12 di midi jot na ba toftal 50 simili. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auditeurs yu Mouhalim Info, ñi ngi leen di nuyuwaat fi ngeen mën di nekk ci biir réew ak ci bitim réew. Tey jii altine, 30 fan ci weeru octobre, ñu faram fàcceel leen lañu ñu am ci xabaar ki subaak léegi. Tàmbalee ko ba tey ci mbirum Amadou Ba mi mu leen wax léegi ne buñ sukkandikoo ci avocat am di maître Ciré Clédor Ly, daal dinañ koy nag defee rek ginnaaw bi ñu ko jàppee fan yi. La ñu koy toppee nag mooy division du rapport médical du président Ousmane Sonko, maanaam siiwal këyit goo xam ne daal day wax ci wàllum wér-gu-yaramu Ousmane Sonko. Loolu moo waraloon ñu jàpp ko ba tax ñu daal di koy defee tey jii. Loolu yi nag maître Juan Branco nee na Amadou Ba defu ko, waaye moom moo ko def. Maître Juan Branco daal dinay réagir, daal di nag def benn publication leeral nag ci document yooyu ñu wax ne moo waral ñu daal di jàpp ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Mu mel ne nag ki wax àdduna bi, ndax moom maître Juan Branco nee na ca Sénégal am na benn citoyen sénégalais wuyu turu Amadou Ba, jamono jii mi ngi en garde à vue. La ko waral nag mooy dafa daal di nag partager document yi ngeen gis ma daal di koy publier. Mu ne nag justice bu réewum Sénégal dañoo jàpp ne moom loolu mu def day nekk loo xam ne mën naa naxasal kaaraange ak état bu réewum Sénégal. Waaye day ki def jëf ji la tax mu def ko, defu ko lu may opposant sénégalais bi Ousmane Sonko jamono ji daf nekk ci diggante dund ak dee. Loolu moo waral mu daal di koy partagé. Waaye nag loolu ñu wax ne moom moo ko daal di diffuser, déedéet, du moom. Man mii maître Juan Branco maa daal di publier document yi, te nag Amadou mii jàpp ci mbir mi musuma cee wax ak moom benn yoon, amul benn yoon boo xam ne waxtaan naa ci ak moom ba daal ne man maa ko jox. Waaye daal man ci boppam maa publier li nga xam ne moo di document yi, mu jële ko ci man daal di koy partagé waat. Loolu mu def nag def koo def moog yeneen sénégalais yu baree bari ngir nag ñu wane sama client bi Ousmane Sonko jamono ji wér-gi-yaram fan la toll. Rawatina nag ñu nekk ci réew moo xam ne état du Sénégal boobee état la boo xam ne moom day état bu dul wax dëgg. Ñoom daal dañuy faral di wax lu dul dëgg ba dugal nag dansé daam ak ñàkk sécurité goo xam ne sénégalais yi baree bari jamono ji moom la ñuy dund ba nag ba noppi itam nanguñu mayuñu leen fu ñu ko waxee. État du Sénégal di état boo xam ne jamono ji honneur moom amatu ci dara, tax nag muy jàpp ay doomi réewam di leen topp ci lu ni mel. Te nag bokk na ci tam li tax ñu def lii ñoom état du Sénégal daal mooy xañ sénégalais yi ñu wax ki ñu bëgg mu gite leen ëllëg. Nee na nag suñ digganteeg élection présidentielle yi 4 weer képp moo ci des. Ousmane Sonko ak yeneen 1500 sénégalais jamono ji nag ñi ngi leen téye, ñu nekk ay détenus politique, téye leen ci Rëbës ak yeneeni barab bi wala bokk beneen kaso yi nekk ci réewum Sénégal. Loolu nag pour mu dakk il faut nag ñu daal di mobiliser wu, daal di wax nag daal il faut ñu génn xeex, daal di nag def lépp lu ñu mën ngir nag lu ñu mën daal dakk. Waaye daal moom Juan Branco nee na li ñuy toppe Amadou Ba du Amadou Ba, waaye mooma moom moo ko daal di publier, Amadou Ba jël ko ci moom partagé waat ko. Kon nag bu ñuy jàpp daal kon jàpp na ne moom la ñu war a jàpp.